Asalaamaaleykum suñu mbokku téléspectateur suñu Label TV. Tey nag ñu ngi amaat mbégte dellu si waat ak yéen ci seen plateau comme ni ñu koy defee chaque matin de 10h à 11h. Ñu fas yéene waxtaan ak yéen, ma ànd ak sama ñaari naataango yi. Balaa boobu damay dugg ci këru diine yi, nuyu mbooloom xalif généraux, di ñaanal, di leen ñaanal bu baax ñu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ñaanal bépp kilifa aadal, di ñaanal képp ku nga xamante ne doomu réew mi nga ak que ça soit nga nekk ci réew mi wala nga nekk biti réew. Ñu ngi lay jaajëfal, di la jox loxo bu baax te di la encourager, di ñaan Yàlla ñu yeggale ci jàmm ak salaam. Balaa boobu maa ngi jox sama kàddu sama ñaari chroniqueurs yi, ma jox DJ Lou wala ma jox la Fatou?
Merci beaucoup. Koo jox baax na.
Non, bàyyi ma jox la, yaay kilifa.
Merci beaucoup Ourey, di la jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yow, di nuyu Fatoumata bu baax a baax, di nuyu suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan partout au Sénégal, partout dans le monde entier, à travers suñu Label TV. Di leen gërëm bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay fu waaye mën a nekk ci Sénégal. Tant que yaa ngi suivre suñu Label TV, xamal ni ñu ngi lay jox seen wàccuwaay, di leen jox seen gëddëm chaque jour, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen nag. Ànd bu rafet bi ngeen ànd ak ñun saa su ne ci suñu émission bi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jaajëfal naa la. Kon la Fatou, ma bàyyi la nga nuyoo.
La Oreille. Waaw, di la nuyu la Oreille, di nuyu DJ Lou, di nuyu suñuy téléspectateurs yi nga xamante ni rek ñoom ñooy ànd ak ñun tout le temps ci suñuy plateau ci suñu label ci Hello Sénégal. J'espère que vous allez bien et que voilà, vous êtes là pour ànd ak ñun durant le long de notre émission. Oui.
Ah waaw, ñoom dañuy ànd ak ñun saa su ne, parce que xam nga sunu Label TV mooy télé askan wi.
Dëgg la.
Ci xolu Sénégal la nekk, ci xolu sénégalais yi la nekk. Donc ñoom ñun rek la ñuy suivre. Moo tax chaque jour dañuy am mbégte ak contentement dellu si waat fii di àndaat ak yéen. Tey nag bon, dama bëgg ñu waxtaane loo xamante ne jamono ji dafa bari lool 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 ci société bi. Bari na, metti na, ñi ñu ngi koy dund mu metti lool, muy divorce. Ba pare taux de divorce yi dafa bari lool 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 instant bi. Balaa may décaler ci dara, dama lay bàyyi di jëlu nga def benn analyse bu ndaw ba xam lu ci sa xalaat, noo gisee divorce yi ak taux de divorce yi fi mu toll léegi.
Waaw Ourey, waaw, di la jaajëfal ci sa laaj bi ak thème bi nga andi tey. Dafa lëmbal ci réew mi daal.
Lool.
Mais moi je vois que ni si sama gis-gis, divorce dafa bari te dina yàgg bari nag.
Ah oui?
Ah mais bien sûr dina yàgg bari parce que léegi boo xoolee 95 pour cent mariage yëpp par intérêt la.
Tu trouves? Ah oui?
Ah mais bien sûr, par intérêt la. Waaw, lu xaalis takk, xaalis moo koy divorcé.
Dëgg la.
Fu lu xaalis takk Ourey, tey da ngay dëgg diw mariage diw, balaa ngay dëgg mariage rek war ngay njëkk a dëkk ay may na ko ay millions, may na ko ay or, may na ko ay nangam, may ko ay nangam.
Waaw.
Ana njëriñ boobu? Léegi boo demee bi si biir mariage bi dem, li nga daan def defatoo ko, day gis boppam, day wàññi mbëggeel, day wàññi lu bari ci si néegu sëy bi.
Mais est-ce que matériel boobu moo war a tax nit ñi sëy?
Comprendre nga? May ma Mais fa laay waxee parce que nit yi mari kii alal la ñuy jiital.
Waaw, man je pense que nit ki boo fekkente ne da ngay sëy ak moom, bu ñàkkee tamit war ngaa mën a gore toog muñul ko.
Waaw, mais boo ko bëggee avant alal, mais boo xamante ni nga koy woon ne alal, man lii laa yor, lii laa yor, su ma la takkee lii laa def. Am na góor yoo xamante ni balaa ñu lay takk dañuy naan su ma la takkee lii laa def, lii laa la def, lii laa lay def, lii laa lay defaat.
Est-ce que
Boo commencement bi ñu commencé di la battre, di la kii, léegi mu ñu takk la, dem ba ci biir affaire yi changé parce que voilà quoi, mënoo, am na ñoo xamante mënoo doo yor ba faw affaire yi changé.
waa waaw.
Donc bu affaire yi changé, donc ndaw si bi day changé waat jikkoom.
Ah mais
Comprendre nga? Day changé waat jikkoom, li fa newoon new nekkatu fa, mbëggeel yi fa newoon nekkatu fa, alal bu fa newoon nekkatu fa. Comprendre nga? Dépense bi nga daan joxe nekkatu fa.
Nekkatu.
Donc commence problème yi commencé, problème yi sooy tàmbale, problème yi sooy tàmbale.
Yow
Boo génnee sa bala ngay ñëw, problème yi sooy tàmbale de à la fin l'amour va mourir.
ah d'accord, yow noonu nga ko jàngatee, noonu nga ko gisee.
Non mais sérieux, loolu mooy sérieux, loolu mooy c'est-à-dire en gros mosso li ma bëgg a wax mooy que ni
Pourquoi yéen oui,
lu xaalis takk, ah, lu xaalis takk, xaalis moo koy tas.
dëgg la.
Nañu bàyyi, nañu maanaam nañu jiite mbëggeel daal, en tout cas sincérité maanaam. Xaalis après la quoi en fait. Te loolu xale jigéen yu bari moo leen fa dugal, xale yu góor yu bari moo leen fa dugal.
D'accord. D'accord, maa ngi ñëwaat ci yow. Donc la Fatou, analyse DJ Lou, yow dégg nga ko. Mais man je pense que nit ki xëy na booy def da ngay def loo mën ba bu ëllëgee boo ñàkkee ñoo xam ne lii, parce que je pense que couple dafa am noo xamante da ngeen war a doxee daal.
Mais am na ñoo xam ne dañuy def lu ñu non xam naa, mais dañuy def lu ñu mun, dañuy def lu ñu mun, amul problème.
Waaw, dinaa ñëwaat ci loolu, dinaa ñëwaat ci loolu. Léegi la Fatou, dama lay bàyyi nga def sa analyse par rapport au taux de divorce yi.
Ok.
Xam nga lan moo koy provoquer carrément?
Voilà. D'accord.
Voilà.
Donc balaa may ñëw ci cause yi, man damay ñëw juste ci données yoo xamante ni peut-être xamuñu ko carrément. Parce que boo nekkee peut-être ci benn koñ, Nga gis diw de divorcé na. Peut-être yow nombre boobu rek ngay jàpp. Mais ci suñu réew fi mu toll nii, cas de divorce yi dañoo bari. Parce que chaque année ANSD day def ay maanaam recherche, recensement yoo xamante ni mooy permettre mu donner, mu joxe ay données yu conformes par rapport à plusieurs situations, démographie et tout et tout. Donc par rapport ak seen analyse wu 2021, nee nañ am na 126 286 cas de divorce ci at bi, maanaam ci 2021 bi.
21.
Waaw, ñu gis ni li ci gën a bari ci divorce yooyu noonu ci jigéen ñi lay jóge, maanaam lu tollook 96 049 contre 30 635 côté góor ñi. Ay données rek la yoo xamante ni dañu bëgg nit ñi xam ko pour ñu gën a xam ampleur li nga xamante ni moo
Li nga mën mooy
Effectivement.
nombre de divorce yi nekk di am. Et bi gën a grave, man journalièrement laa koy jàppee, ñu wax ni il y a 345 cas de divorce par jour.
Oui. Ah oui?
Waaw, c'est grave.
Duma la ni déedéet, parce que instant bi bëri na tellement que mais man damay dégg très souvent nit ñi di wax ne takk ma takk ma bi moo bari.
Par jour au Sénégal. D'accord.
Mais est-ce que du aussi tamit jigéen bu demee ba ñaan divorce, est-ce que tamit kii mayuñu ko, est-ce que jàppale nañ ko, est-ce que mayuñu ko bunt boo xamante ne issue de sortie la?
D'accord. Voilà, donc lii c'était des informations pour ñu gën a xam réellement c'est qu'est-ce qui se passe au Sénégal.
Ce qui se passe, oui.
Bu loolu weesoo, ma ñëw un peu ci analyse bi nga wax par rapport ak DJ Lou. Il a raison parce que lu xaalis takk, xaalis mën na koo tas. Mais man je me dis que peut-être au fond du xaalis bi, xam nga lan la, ni ñu utiliser xaalis bi ak li nekk ci ginnaaw xaalis bi. Bi may wax li nekk ci ginnaaw xaalis bi, dama bëgg a wax ni suñu jamonoy maam am na ñoo xam ne alal ju bari lañ yoroon. Nga xam ne yow kër gi su ma fa duggee dinaa nekk à l'aise. Nga dugg si ngeen di dund ba jamono changé, dund bi gën a cher, gën a metti, terewul dañoo toog sëy. Xam lu tax? Parce que à la base dañ leen wonoon ni xaalis am na fi. Exactement, vous serez à l'aise. Mais dafa amoon lu dëgër muy suñuy valeur déjà, nit ñu jàngalee woon sëy, muñ gi nga xamante ni moo nekkoon ci suñu maam yi pour mun a toog carrément affronter circonstances yépp, ak dëgg bi nga xamante ni moo nekkoon ci suñuy waajur yu góor. Parce que daanuñu woon ñëw di mbubboo xaalis, daanuñu woon dem lebi ji pour étonner suñu maam yi, non, xaalis bi dañ ko doon am. Mais fii da ngay gis koo xamante ni xaalis bi muy waree du question de da ko am de, da koo lebi ji wala mu lijjante ko. Am ñoo xamante ni bu ñuy takk da leen di jaral ñu def prêt yu ngande, jël xaalis boobu def ci mariage bu rëy. Yaa ngi dégg? Le lendemain ñu dund ci ay quelque temps, xaalis bi jeex.
Ay quelque temps jeex.
Mais loolu xaalis dina ko tas. C'est pas parce que xaalis bi jeex na, maanaam li ñu mbuboo woon moo amul.
Moo amul.
Moo amul.
Waaw, ñàkk dëggu bi ñuy dëggu, bu ñuy labat xale yu góor yi, seen ñàkk dëggu, ñàkk wax li nga xamante ni moo am, loolu moo indi du xaalis bi de.
Moo am.
Ndax nag xaalis fu mu la toogloo, bu jeexee mën nga fa toog, bu nekkee ni dañ laa waxoon dëgg, parce que àdduna bi yëpp du xaalis aussi.
D'accord. D'accord. D'accord, damay dégg souvent aussi tam dañ naan sëy moom li ko takk tasu ko, mais parfois dañu lay wax lu dul dëgg ba takk la parce que xemmem nañ la wala soit am nañ leneen lu ñu gis ci yow. Buñ demee ba gisatuñ ci loolu, parce que man je peux pas concevoir nit xale bu ndaw mu toll fi mu war a toll, mel ni mu war a mel, ñëpp wax ne dafa war a sëy, toll na ci sëy, am na ñu ko bëgg, xoolul ñooñu, mu xool la yow ànd ak yow. Pour man ci sa ngor war nga ko mën a téye. Lan nga wax ci góor bi nga xamante ne tout le temps mi ngi maltraité jigéen, di ko naqare? Parce que am na jigéen ñoo xamante ne sëy rek moo leen tax a jóg, mais tout le temps heure bu ñu defee un, bu ñu defee 10, seen jëkkër ñi ngi xool 100 buñ leen war a defalaat. Tu comprends un peu? Maanaam femme soumise yi daal, maanaam yi ñuy daj yëpp, naka nga ko gisee en tant que góor?
Xam na. Loolu góor, loolu góor bu ñàkk yërmande mooy def loolu.
Voilà, d'accord.
Góor bu ñàkk yërmande ak góor boo xamante ne xamoo valeur jigéen, parce que jigéen en tant que tel, wax ma la sa maltraité, waaye donc la première chose nga war a am ci moom mooy yërmande, mooy xam, mooy nga xam ne kii mooy sama doomu yaayu ëllëg, sama yaayu doomu ëllëg.
Mooy sama yaayu doom.
Comprendre nga?
Olof yi nag, olof yi dafa xaw a kii, mais na ngeen comprendre sama xarit bi.
Baax, comprendre nga?
Macha Allah.
Donc la première chose à faire mooy nga yërëm ko, nga jàpp ko ni comme ni li nga maanaam respect bi nga am ci sa yaay, nga jox ko respect boobu nag, parce que ñëpp ay jigéen la, jigéen moo ñu jur.
Dëgg la.
Donc waroo maltraité jigéen telle sorte yoo xamante maanaam sama jabar la. Erreur moom erreur la rek. Nit ku dul juum amul. Mais bu defee benn erreur rek nga teg ko ci loo xamante ni attanu ko, ay xas, ay saaga, ay dóor ba non, mais loolu dóor sa dafa xewi léegi. Kenn dóoratul sa jabar, kenn dóoratul kenn, ay xulo sa Malentendu bu amee, da ngeen toog waxtaan, parce que yéen ñaar gis bëggante, yéen ñaar ngeen gis bëggante.
Defatuñu ko.
Donc lépp problème boo leen mënta am, toog waxtaan, ay xaaju guddi nga yee ko, ngeen toog waxtaan ba ngeen trouver tant solution. Fa xamante ne fu ngeen war a juboo. Et la vie continue. Mais ay dóorante, ay xas, ay xasante, loolu jëmul réew mi kanam. Léegi waxuma laat société, waxuma laat kër gi, waxuma laat famille.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañu xulloo si seen kanam doom yi, di leen saaga seen kanam doom yi.
Waaw, dëgg la, gis naa gis naa loolu parce que souvent loolu day indi, am na benn choc bu muy def ci xale yi.
Loolu respect amu fa. Respect amu fa. Ci xale bi di ci xale bi.
Parce que dafa mel ni souvent léegi dañuy jël xale yi di leen impliqué ci mariage yi.
Tu vois, tu vois, loolu respect amu fa, respect amu fa.
Yaa ngi dégg? Man waaw, je pense que sa xalaat rafet na. Je pense que bu ñu demee bay am problème couple, war nañu mën a xool néeg bu ñu toog wala foo xamante ne endroit bu benn xale nekkul.
Fa ñu
Parce que yooyu noonu dafa am cause yu muy def ci xale yi.
toog waxtaan ci xale bi.
Te je pense que ñoom dañu mel ni léegi parents bàyyituñu xel xale yi.
D'accord.
Waaw.
Donc man peut-être côté boobu conséquence peut-être ménage laa koy woowee wala conséquence peut-être divorce. Et comme ni nga ko waxee, ah, man je dis que loolu noonu di réagir di xalaat, loolu nit moo koy def en fait. Am na ñoo xamante ni c'est des humains, bon, nit physiquement et tout, mais par rapport ak xel liñ ci am dafa bariwut. Ba pare am ci ñoo xam ne dañoo réactif. Parce que man je me dis que booy takk dañ lay expliquer carrément lan mooy jigéen. Xelam dafa gàtt.
Dafa gàtt, macha allah.
Genre nous on est motuñu et tout, dañ la koy wax. Léegi yow man je pense que kooku ci ñàkk a mat boobu ak ñàkk a doy boobu, yow góor nekkoo jëkkër, nekkoo père de famille pour rien. C'est pour moom bu dee def na ay defam, parce que saaga yi man la plupart ci góor ñi lay jógee, parce que jigéen sañul toog di saaga jëkkëram.
Mais léegi am na sama mbokku jigéen ñi
Waaw, am
Am na jigéen
agressif.
na en fait, mais de
ak ñoo dëgër
D'accord, dañu bàyyi terme.
rétorquer maanaam dañ lay tontu. Yow yaa leen di wax li nga leen di wax ci kanamu njaboot gi, ñu tontu la ci kanamu njaboot gi.
njaboot yi.
Mais góor bu nekk soo amoon maanaam matu jigéen wax la lim lay wax ci kanamu njaboot, nga daal di ko ne diw kaay, yóbbu ko ci ruq, ngeen wax li ngeen war a wax. Nga yeddu ko, wax ko li nga ko war a wax, maanaam won ko boo ko tontu woon lan nga ko war a yëkk ci ay kanamu doomam. Nit ku nekk da ngay rus, kooku dina rus. Boobu lay waxati dara sax, bu la ko naree wax moom tamit ci kanamu njaboot gi day jóg dem ba làqu, woo la nga ñëw mu wax la lim lay wax. Yaa ngi comprendre? Donc matadi boobu moo manqué, maturité boobu noonu moo manqué ci yenn góor yi. Toujours conséquences yi fa causes yi, autant pour moi. Ñu ngi wax affaire bien matériel ci góor, ci jigéen ñi. Mais bien matériel bi am na ci góor ñi cause divorce yu bari. Parce que góor ñu bari dañuy jël seen bët teg ko seen jabar.
Gis naa lu mel noonu.
Maanaam bu ñuy takk duñ takk koo xamante ni amoo situation de yoroo. Dañuy jël koo xamante ni am na situation, takk la, jël seen bët teg ci sa salaire.
Wala famille posé nañu.
Waaw, wala yow peut-être seen famille ils sont à l'aise et tout, ñu takk la.
À l'aise.
Mais attends, yow famille ku jigéen ki wala ku jigéen ki bu nekkee à l'aise, yow loolu yow la moo ci sa yoon, yaay jëkkër ji. Léegi de ce fait yow bu ñu la takkee, bu ñu waree def benn xaaj la ñuy def, di xaar yow nga def xaaj.
Xaaj la ñuy def.
Léegi yow su tombé ba yow nga nekk jigéen boo xamante ni wax dëgg neex Yàlla da nga jàpp ni yow da ngaa sëy si ku góor ki moo la war a yor, même boo ko mënee doo ko def ndax danga naan jëkkër na def wareefam. Yaa ngi comprendre? Donc xaalis boobu noonu def beek ñàkk a def bi cause la, cause de divorce la. Parce que am na jigéen ñoo xamante ni bu demee ba ci biir xool ne yow xaalis nga leen toppee wala yow li nga war a def defoo ko, mais dañuy divorcer, dañ lay ba.
Defoo ko.
Waaw, am na tamit xam naa sama dëjëlu di nga ne dama sonal góor ñi tey. Mais ci ñaari côté yëpp la ñuy wax, incha allah, ne t'inquiète pas. Mais am na ci góor ñoo xamante ne wax dëgg neex Yàlla, ñoom du ñu am dara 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 dara, jigéen da leen di gis rek bëgg leen. Sëy te Yàlla rek tax moo koy tax a jóg. Comprendre nga bu baax. Mais lu ñu am rek ñu ngi koy dem yéene keneen, bàyyi seen njaboot gi ci kër gi. Parce que tout le temps dañ naan, parce que góor dafa xaw a yaafus. Góor boo ko yombalalee du ma fay courant. Boo fayul ma fay. Su xalaatee ne ah su ma fayul day fay.
Ma fay, waaw.
Xaalis bi fu ko neex la koy dem dugal, après yow nga ñëw fay. Ndox noonu dépense da la koy jox.
Bien sûr.
Déjà yow xaalis bi ngay jël di ko di teggi ay natt ak sa famille di la jàppale, nga ciy dem marché di xam nga démerdé wu pour moom mu dund nekk ci jàmm, après moom lu mu am ci àll bi la koy dem yóbbu.
Bien sûr.
Di koy, waaw.
Fàtte ne am na njaboot, te bu problème amee ñoom doo leen dégg mukk ñu ne ñoom ñooy fautif. Tout le temps góor ñi dañ naan jigéen gi moom buggul sëy, te pourtant sëy rek moo ko tax a jóg ku jigéen ko.
Waaw, Ourey, comme li ma la waxoon rek, yaa genre góor yooyu noonu, mun naa ne sax ñoom.
Non, dama bëgg yow en tant que góor nga wax ak ñoom.
Duñu, waaw, ñoom ils n'ont pas responsable de ce qu'il fait, ils n'ont pas responsable.
Voilà.
Yooyu duñu ay kilifa ëllëg. Parce que mënoo am sa jabar, am say njaboot, ngay am ba pare nga dem def ko ci biti.
Yoo xamante ne du sa mbokk, du sa dara, du sa dara, nga koy maanaam nga koy jëflante ak ñoom rek. Te nga bàyyi sa jabar, bàyyi sa doom, bàyyi sa doom, bàyyi sa famille ci kër gi. Yooyu matuñu kilifa ëllëg. Ñoo du ñu ay góor exemplaire. Xam nga du ñu dañuy lu ñuy wax ni maanaam góor yi exemplaire, maanaam góor yoo xamante ni mat nañ kilifa, ñu am problème seen foyer. Loolu la ñu dañ ci wax, mais yooyu ñoom, ils ne sont pas des hommes conscients, ñoom dañoo inconscient, nekkatuñu société te duñu ay kilifa, duñu ay exemplaire ci ëllëg. Yooyu moom, képp ku ko def, xamal ni yow sa mujj jamono moom, Yàllaa ko xam. Waaw, Yàllaa ko xam. Loolu moom du dëgg.
Doy na waar na te d'habitude nag dafa am loo xamante ne dafa exister parce que dañ naan boo tarbiwul sa borom kër, am na yu bëri yoo xamante ne mën nga ko ñàkk.
Non, sérieux. Loolu moom Non, ça, oui, ça existe, ça existe, ça existe. Ça existe, ça existe.
Yaa ngi dégg ba ci sa àjjana ak yeneen ak yeneen.
Ça existe.
Mais tamit aussi tamit ni mu amee ci ku góor ki, noonu la amee ci ku jigéen, parce que àq fépp la nekk.
Noonu la amee ci ku jigéen Effectivement.
Waaw, mais damay rebondiraat tuuti.
Mais la oreille, balaa ngaa rebondir ci li nga wax, man ci di Diego li mu doon wax léegi laay jóge laay wax.
Vas-y.
Yow di Diego, gis nga ñooñu moom la ñuy woowee maanaam samba alaar.
Waaw.
Samba alaar.
Samba la.
Parce que nag dara weesuwut. Yow yoroo, taxoo, yoraale woo.
Yoraale woo.
Nit ki bàyyi léppam ñëw sëyal la.
Te Yàlla tax di def.
Te Yàlla tax. Mënoo amoo muy ut di def pour seen njaboot. Yow boo yoree tuuti nga jóg dem def ko ci mbedd bi, loolu mooy lan? Samba alaar. Samba alaar. Yaa ngi wax responsabilité. Man du ma sax wax responsabilité parce que am na moo yoo xamante ni soo koy jox ay nit day fekk ñu xaw a mérito lu nduroo
Weesu na ci loolu.
Ñu waaw, ñu xaw ko mérito.
noonu. Ay responsable, waxuma sax responsable, ay samba alaar lañ. Ba pare man, est-ce que ñooñu du soxore leen jàpp? Parce que yow nit ki jàppale la, jàppale la ba nga xaw a taxaw wala tenir yow ba nga xaw a mën, nga am temps wu dem uti ba mën. Yow amoo looy def lu dul gestu naan da nga koy joxe ci mbedd bi. Loolu mooy la noo ko mën a wooye samba alaar doo nga leen jàpp.
Ak di kalangaatu ci mbedd bi.
Àll bi mooy seen kër, waaw, di kalangaatu ci mbedd bi. Te la plupart du temps ñooñu ay jigéen yu baax la ñuy doon.
Te
Et il y a des gens qui disent que peut-être da ngay tax bi sa jëkkër.
Jëkkër.
Man je me dis que ñooñu seen doom yi ay doom yu baax la ñuy doon. Ndax nag seeni waajur, surtout seen yaay, sonn nañ seen kër papa, seen papa ci boppam moo conscient wul ci coono googu noonu mère yi doon daj ci biir kër yi.
Seen yaay, waaw. Seen
Ci biir ménage yi, wax nga dëgg.
Waaw.
Ba pare la plupart dañu ñoo dàq xëccoo doom.
Dama baay.
Dañ lay xëccoo, dañuy xale bi dañ lay leer ni ñoom duñu seen yoon nekkul ci xale bi.
Mënuñ ci dara.
Lépp yaay ji la. Mais bu fekkente ne problème am na rek, da ngay gis ñu commencé jàkkaarloog xale bi. Par force seen bët yëpp ci xale bi lañ koy teg, te ñoom da lay leer ne mënaluñu xale bi dara. Te bu ñu màggee, bu seen yaay yi aussi tamit démerdé ba tee seen doom yi, bu ñu màggee tuuti ku nekk naan indi quoi responsabilité, maay sa baay.
Waaw.
Maay sa baay, maay sa kilifa. Est-ce que mën nga kilifa? Et puis tamit Fatou, est-ce que tamit jotul jigéen ñi ni ñuy waxee góor ni mu amee fulla bay xool yaayu doomam? Yow jigéen nga xam ne kii moo war a nekk sa kilifa, moo war a nekk ndëgërlaayu kër gi ba ku siggi bu waxee nga toog, mu nekk sa borom kër, nekk sa kilifa njaboot. Bu waxee nga dégg ko, est-ce que kooku jotul jigéen ñi xoolaat ñan ñooy seen bàyyi doom?
Effectivement, fa la oreille am na woykat bu koy wax
Parce que bëgg sëy neex na, neex na trop, nga gis góor mu ñaan la rek nga ñëw takk nga dem sëy.
Ñu toog sëy.
Mais est-ce que jotul jigéen ñi di xool ñan ñooy seen ay bàyyi doom?
Effectivement, parce que nag ñun suñu société dañu am habitude wax ni jabar dañ koy tànn. D'accord, c'est vrai, mais jëkkër tamit dañ koy tànn.
Bu baax.
Am na woykat bu naan, ndeysaan, woy bu yàgg, jabar dañ koy tànn, di ko way, di ko way noonu noonu, mais jëkkër dañ koy tànn. Da boo ko waxee ñu ne la yow féministe nga, émancipation. Non, en réalité ki nga xamante ni moom moo war a jur say doom, yow tamit jikko yi yow jigéen nga bëgg a gis ci say doom, yow da nga war a tànn seen papa nga xamante ni c'est sûr que valeur yi mu am moom ba nga nawloo ko dina ko inculquer say doom, c'est important. Beneen bi mooy peut-être amatuñu temps quand même jàng li nga xamante ni moom mooy suñuy conjoint. Dangay gis góor gis jigéen bu rafet, macha allah, mu dem jël xaalisam ñëw bañ ko fa jiitu, yàkkamti ñëw takk. Fekk yow bi ngay takk li la nit ki won c'est pas réellement li mu nekk au fond, parce que ñun jigéen tamit dañ da ci am ñu doy waar. Léegi nag yow soo takkee nit kooku nga ñëw ba benn moment li nga gisoon gisatoo ko ci ay qualité, wala li nga doon xaar ci ay qualité gisoo ko, ah, c'est encore une autre cause, da ngay divorcer. Bokkoo leen ay humeur, bokkoo leen li ngeen di dund, mais takk nga ko parce que da nga ko bëggoon takk, nga ñëw ngeen gis ni maanaam li ngeen doon dund à distance lu du réellement qualité yi nga xamante ni moo am ci nit ki nga xamante ni yéen a bokk kër, bokk néeg, parce que nag c'est différent.
Effectivement. Dëgg la, c'est différent, oui.
C'est différent. Ourey, est-ce que xam nga ni tamit takk suuf indi na ay tas yu sëy yu bëri? Takk suuf, takk suuf yu ci
Tas, waaw, yu ci bëri li nga wax ni c'est important.
Dégg ko moom.
bëri. Non, Takk suuf.
Non, c'est important.
Takk suuf cause la yoo xamante ni sëy yu bëri dañoo tas ngir moom.
Effectivement.
Takk suuf. Góor yi dañu war a wax ma ñu bàyyi takk suuf nag, wax ko parce que ah boo paree duñu ko mën a bàyyi.
Wax ko ñu bàyyi ko.
Non, duñu ko mën a bàyyi.
Amul waxuma de, nañ ko baax.
Non, duñu ko mën a baax, duñu ko mën a baax, duñu ko mën a baax. Parce que xam nga lu tax? Parce que yow boo xamee sa aaw, nga xam sa jabar, lu mu xadar bu mu am ak lu mu capable, lu mu coupable def, yow sañoo taxaw ci kanam di ko naan damay takk ñaareel. May ma rek, may ma, je m'explique.
Est-ce que du yi tamit moo indi divorce yu bari yi?
May ma, je m'explique.
Am na bu ko yëgee day dem, day xam ne respecté woo ko.
Bàyyi ko mu eggali.
Am na góor yoo xamante ni ñoo comme mel ni ñoom Moussa, suñ caméraman bi, sañoowul taxaw seen kanam jabar di la naan damay takk ñaareel. Tellement que Non, amuñu fit moom, tellement que seen jabar xadar bu ñu yor ak jom bu ñu am, fulla ak fayda, maanaam lépp lu ñu yor am nañ lépp, maanaam seen gàlle, seen kër moom mat nañu lépp.
amuñu fit daal.
Léegi lu la tax a takk ñaareel la ñu gisul. Xam nga góor moom mooy loolu. Góor moom, yow xam nga góor moom naka la ñuñ moom mooy loolu. Xam nga loo mun a feesal feesal sa boor, loo mun a occupé gàlle yëpp, kërën kërën, il faut ñu am lu ñu mbébét. Léegi cas boobu noonu, yow ñemewoo taxaw sa kanam, si kanam sa jabar dina damay takk ñaareel. Léegi toi tu préfères nga dem takk suuf. Te takk suuf noonu, jour bu mu explosé mooy andi ay problème yu sew sew yu bëri, moo andi problème yu bëri, divorce yu bëri moo andi. Wax ma ñu bàyyi de, góor yi, wax ma ñu bàyyi ko nag.
Parce que Non, duñu ko bàyyi.
duñu bàyyi, duñu ko bàyyi.
Wax leen ñu bàyyi.
Duñ ko Xam nga duñ ko baax, xam nga duñ ko baax parce que ah boo parlee ñoom chaque jour gars yi takk suuf.
baax. Ñu bàyyi moo fi dul.
Am na takk suuf yoo xamante ni su ma leen ko waxee da nga mën a non, c'est pas vrai. Te exactement c'est vrai. C'est vrai, c'est dëkk Sénégal njaay fii nii am na ay takk suuf yoo xamante su ma la nee kii am na takk na suuf, takk na suuf, da nga mën a c'est pas vrai. Et mais c'est effectivement c'est vrai. Léegi imagine yooyu deal boobu noonu exploité, yooyu boobu explosé. Non mais problème lay indi, problème lay andi si société, problème lay andi si famille bi.
Dëgg la, dëgg la. Macha Allah, mais tamit Mais tamit
Ñàkk dëggu rek. Ñàkk dëggu dong moo leen jàpp.
Mais waa tey nag gis nga parce que
Parce que nag benn jigéen bëggul takk suuf, benn jigéen bëggul wëjj, même bu fekkee ne wujj boo xamante ni c'est légal.
Xam kay am na ñu bëgg ju am na ñu bëgg uju nag.
Juste pour te dire, bëriwuñ.
Am na ñu bëgg uju nag. Am na ñoo xamante uju da leen neex de.
Non, DJ Lou.
Da leen neex.
DJ Lou.
Sérieux.
Règle bu nekk am na exception.
Exception, waaw.
Maanaam jigéen bu nekk, même bu fekkee ni dañ laa takkal wujj bi légalement, mën na la bañ a neex, mais xam nga lan la? Lépp question de base la. Ca commencement ba.
Base, waaw.
Bu fekkee ni yow da ngaa takk, gëmloo ko jigéen ki ni yow kese la, mais yow di nga takk suuf. Parce que sa juróom-ñaari xel, même bu fekkee tàppet la sax, xalaatul nga naan nga xëy tey ne ko da ngay takk suuf ba ne ko da ngay takk de un, de deux. Boo signé monogamie, mais attends, mënatoo lu dul takk suuf. Léegi nag soo jëlee say responsabilité, xam ne yow góor nga.
Waaw, fa lay waxee nag.
Yemoo ci, waaw, doo yem ci benn jabar, mais ngir Yàlla, sincère.
Dëgg la, macha Allah.
Fatou, fa lay waxee, gis nga monogamie moom boo ko xasee ba nga signé ko fa uré.
Est-ce que duñ dem régie seet ñëwaat?
Ñu dem ñëwaat.
Ah, wala ma bàyyi la nga développé.
Waaw, su la dee.
Ah, bu dee bil mi ngi may dégg.
May ma développé foofu noonu lu gàtt la.
Ah.
Fu muy waxee, non, fu muy waxee laay daan, maanaam monogamie boobu noonu boo xasee ba nga signé ko, ah, takk suuf ci nga takk suuf si boppam moo jaadul.
D'accord, léegi tegal sa baaraam ci takk suuf bi.
Da ngay war a jël sa responsabilité rek, lu am mu am quoi.
Waaw, tegal sa baaraam ci takk suuf bi, ñu ànd ak bil dem régie ñëwaat. Am na solo. Voilà, mbokk la yeeg xarit yi, ñu delluwaat ci plateau bi, waxtaanaat ak yéen. J'espère que seetaan ngeen clip bu baax, jaamaan li mu wax.
Jaamaan Express.
Ah, stress bi ñu teg jigéen ñi. Man daal vraiment bëggoon naa xam lan mooy cause bi daal, parce que lii tamit metti na trop, nit di muñ, ñu lay dañ lay muñ loo, parents yi dañ lay muñ loo, moom gaa buñ sañoon seen doom sëy, mais am na foo xam ne bu fa doom tolloo, il faut nga affaire rek nga ñaanal leen daal, ñu seet leneen, parce que tamit sëy dagan na, mais suñu borom fase la njëkk a bind. Waaw, te man daal vraiment Fatou, bëggoon naa daal ji góor ñi yërëm jigéen ñi tuuti, parce que feebari goitre yi bari na ndax stress. Li ñuy muñ ci sëy yi bari na trop trop trop, mu leen di indil ay conséquences yu dul jeex. Mais balaa loolu, dañu wax ci causes yi, lan moo koy indi, bu ko defee suñu mbokku téléspectateurs yi mën ci am tuuti jàngat.
Ourey, suñu maam daan na sëy 20 at ak lu si teg, ay 50 ans, ay 30 ans, 40 ans, 45 ans ñu ngi sëy.
D'accord, waaw, mais
Musuñu am, waxuma la divorce de.
Problème.
Waxuma, non, waxuma la divorce sax.
Musuñu fay.
Mais problème sax, maanaam Maanaam malentendre si seen diggante musul am.
Musuñu fay. Ah, mooy fay après fay daal, maanaam musuñoo fay dem.
Non, mais man gis naa benn père daf ma ne ma moo ak jabaram. 50 ans de mariage. Musu, waxuma la sax Waxuma la sa divorce de, mais xuloo sax bu gën a tuuti mosuñu am seen diggante.
Waaw, loolu am na, dëgg la.
Mais léegi.
Mais jamono boobu.
Mais quel est la léegi lan mooy problème?
Léegi damaa bëgg nga déglu ma léegi. Mag ñi.
C'est quoi le problème?
C'est ça.
Nouvelle génération.
Dinañ fa ñëw, dinañ xuus foofu noonu.
Nouvelle génération, c'est quoi le problème?
Loolu mooy sama problème, parce que tamit mag ñi daan nañu, mag ñi dañ daan sëy. Samay nopp, mag ñi dañ daan sëy ba sëy fu dara newul muñ. Mais tamit góor ñi, mag ñu njëkk ña ci góor ña, seen taxawaay dafa dëgëroon trop ci seen ëttu kër yi. Mosuñoo jeng, mosuñoo ñàkk a yematle, mosuñoo am yenn melokaan yi envers seen soxna. Ama la koy wax de, ay góor Yàlla dëgg ñoo fi nekkoon.
Waaw.
Suñu maam yi, jigéen ñi dañ daan sëy, mais góor ñi dañ leen jàppale woon. Léegi nag ci cause yi, dama bëgg ñu gën a xuus ci cause yi. C'est lan mooy cause yi?
Yemale woon aussi njaboot gi.
Waaw, yemale.
Ndax da nga doon dugg ci kër gu rëy rëy, nga nekk fa ñeenti jabar, mais soo ñëwee doo xam kan mooy doomu kan, doo xam kii kii moo ko jur, parce que de un papa ji da leen yemale wan leen ni quoi qu'il en soit yéen ñëpp a yem, benn ngeen.
C'est important.
Jabar yi mu teg leen ne yéen ñëpp benn ngeen, kii kii mooy magam, kii kii mooy rakkam. Ñu dégg ndigal nag, waaw, Ñu dégg ndigal topp ci.
Rakk topp doom respecté.
Loolu yëpp dëggu parents yi la woon. Ñu ngi wax de jigéen ñi sëykat la ñu woon de, mais góor ñi ñoo leen jàppale woon, dooleel leen ci dëggoog lépp. Li beneen man pour man actuellement cause yi nga xamante ni moom moo créé problème yi ci biir ménage yi ba yow indi ci divorce, mais je pense que famille yi bokk nañ ci, belle-sœur yi ak belle-mère yi. Ndax da ngay ñëw nekk jigéen aussi bëgg sëy, sa jëkkër bëgg la, bëgg ngeen sëy, nga ñëw belle-sœur am belle-sœur bu mel ni Fatou Sidibé.
Mbaa ko mel ni man.
Waaw, bu xëyee di wujjeeg yow, di diiranteeg yow mbagg, def la wujj, alors que yow da nga ñëw pour bokk seen famille. Wala Yàlla def waaw Bàyyi lépp.
Bàyyi lépp ndeysaan ñëw.
Mu am ci belle-mère yoo xam ne tamit wax dëgg neex Yàlla ñoo mel ni sama maam naqaree dëkkal.
Dañuy sëy ak seen doom, sëy ak seen papa yi doom.
Buñ ñëwee Buñ ñëwee Yàlla bu nag li seen doom doon leen jox xaw a wàññeeku, ñu ne yow la. Fekk amaanaa seen doom deful dara ci yow. Au contraire, yow yaay sagu di sagal seen doom, di ut di def ci yow, ñu foog ne yow yaay ruiné maanaam seen doom ba mënatul dara ci ñoom, alors que du loolu. Dañ la waroon jàppee comme doom, mais jàppee wuñ la doom, wujju lañ la jàppee.
Dëgg la.
Donc famille bi am nañ ci wàllu bu baax a baax. Am problème mu caste yi tamit.
Caste, waaw.
Waaw, da ngay nekk comme niñ koy waxee, peut-être famille noble la ñuy woowee seen bopp, nga dem takk benn xale bu jigéen boo xamante ni peut-être ay maamam kenn xamu leen wala caste nañ leen, nga ñëw waa kër gi duñ ko accepté. Kooku dina jéem a sëy, dina def lu mu mën, mais tamit loo bëgg-bëgg sëy, mënoo sëy ci famille boo xamante ni dañ laa jàppee ni ñoom ñoo la sut, ñoo la gën, ndax seen caste moo gën, moo seen ethnie wala seen xeet moo gën sa xeet. Loolu tamit loo bëgg-bëgg sëy, soo muñee muñ ba sonn di nga ne doy na.
Teguñu ko fenn. Di nga ne doy na.
may ma sama baat, waaw.
Ndax bakkan jàmm la bëgg. Bu ko mënee Xol doom sax bañ koy bës.
Jàmm la bëgg. Non.
Waaw, parce que tamit est-ce que gisoo ni tamit jigéen buñ la ko mayee, jox la, waral la, indi la sa biir kër, ne la kii yaa ko war a mottali, parce que jigéen bu bàyyee kër ndey, bàyyi kër bàyyi matadi ak bëgg mu topp ci kilifteef moo tax ñu indi ko mu sëy si sa wet. Bu ñëwee, est-ce que yow ak say jigéen, sa yaay, est-ce que waruñu gën a fonk kooku sax que yow mi ñu jur?
Non, mais c'est normal, c'est normal, mais.
Parce que loolu noonu bariwul, amul boo fi baree, bu fi amee bariwul. Am na fi moom gaa, mais bariwul. Bu day fekk nag xale bi aussi tamit mel na mu war a mel.
Waaw, loolu moom dëgg la, parce que xam nga ji jabar ju bari, yow mi di góor boo koy takk, jikko bu nga xam ak xam ki moom. Xam nga parfois jigéen ñi dañoo bëri jikko te lépp du feeñ. Li jikko bi nga xam ci moom balaa nga koy takk, boo ko indi takk indi ko sa kër, 2 mois de mariage, 3 mois, un an, beneen jikko nga koy gis ci moom yoo xamante ne xamee woo ko ci moom.
Kooku Seey siwul, dafa sëy si, dafa yër, dafa ñëw yendu si.
Lan mooy différence?
Non, kooku sëy siwul, dafa ñëw pour yendu si.
Parce que jigéen yu bëri dañuy, lu ma lay wax rek, dañu bëri jikko, te yow jikko bi nga tànn, jikko bi nga daan xam ci moom balaa nga koy takk, boo ko takkee indi ko sa kër, 2 mois de mariage, 3 mois, 4 mois, da ngay gis beneen jikko yu bokkul ak yow di nga ko xamee.
Dëgg la.
Parfois ñoom day ñëw xool kër bi lu mu mel, kër gi lan la mel, xam situation gale ji, parceriser ko, ñoo xam ne fii amatuma fi place. Li ma bëgg awma ko fi, gisuma ko fi. Ñu indi beneen jikko yu bokkul ak yow ni nga ko xamee. Nekk fa indiwaat beneen jikko, problème commencé tàmbale. Li ma la wax xam naa ko de.
Waaw, mën na am na.
Problème yi commencé tàmbale. Nga parfois genre yow ngay gis yow temps yi da nga commencé, da nga bëri jikko de, da nga commencé lu xew, lan moo la problème, lan mooy sa problème? Léegi question yi commencé bëri nag. Fekk yow commencé li mu bëgg gisu ko fi, li mu soxla gisu ko si sa kër.
Mu commencé la tapas.
Il faut mu indi ay beneen jikko yoo xamante ne problème bi am, problème bu amee rek divorce bi am. Te ñoom ñu am na ñoo xamante ne ñoom ñoo provoqué seen divorce.
Yóbbu la tribunal.
Parce que gisuñu lu ñu bëgg si sa kër. Gisuñu seen bopp, gisuñu seen léegi pour ñu naan bàyyi ma sama base rek, loolu day yomb ci moom. Léegi il faut ñu indi beneen jikko yoo xamante yow li nga xamewul ci moom. Ñu indi beneen jikko, problème commencé tàmbale. Temps yi bébé lu ma la temps yi comprendre wu ma la, temps yi da ngaa changé jikko, lu xew? Lan mooy sa problème? Kërën kërën. Tontu yu gàtt commencé, problème commencé.
Problème yi commencé, mooy indi divorce yi.
Mooy indi divorce bi.
D'accord, yow lan mooy sa réaction ci li mu wax?
Bon, li mu wax, wax naa ko, wax naa ci un peu sànq. Peut-être dinañ dem ba benn moment réalité bi mooy feeñ en fait.
Mooy feeñ.
Réalité bi mooy feeñ parce que ci base ba waxoo nit ki dëgg. Ak intérêt ba, parce que nag man je me dis que boo demee di sëyi ci benn kër, du lenn loo xamante ni ah bien la wala lu amul daal loo xam ne moo war a nekk base bu war a tax nga ñëw di xool ruqu kër gi la ñu am ak la ñu amul. Mais da nga sëyi, da nga sëyi, boo sëyi jee yow bàyyi nga sa kër, sa kër am na lu fa nekk. Muy problème, muy leneen ak leneen, da nga ko faa bàyyi dem sëy. Donc yow mënoo bàyyi loolu dem sëy ba pare nga bëgg a ñëw kër jàmbur quand même di ñëw di seen réalité, maanaam nga bëgg yow dund autrement. Waxuma nag luñ la teg nga tegoo ko, man je suis pas pour, mais waxuñ la tamit nga ñëw ku seet rek gis. Am na yoo xam ne doo ko gisee sax, yow jigéen da nga sëy si nag, lépp mënu rose, da nga ciy teg sa tànk.
Li ñu naan sëy si kaw mën na nekk lem, mais ci suuf kaane la.
Waaw, da nga ciy teg sa tànk.
Liggéey bi foofu la liggéey bi nekk.
Jarul changer humeur, jarul changer comportement, jarul leneen. Man pour man li nga mën mooy xar ci sa tànk tubéy. Loola ci neexul, bu dee seet nga ba gis, boo mënul ñàkk seet nga seet ba gis, bu ci nekk nga xool ni ngay def pour solution am ci. Parce que jigéen tamit jéegu puso la, bu fekkee lu ñu war a defar la nga ñaw ba mu nekk ni nga xamante ni moom nga bëgg mu mel, mais pas que ñëw nga gis nga réalité yi new fi et tout, da nga war a divorce. C'est vrai que cause de divorce la, mais aussi je me dis que solution première bi mooy nga defar ko, mais pas ñëw nga rek gisoo rek wala lii neex na la, lii neexu la rek, yow tamit yow jigéen nga ne da nga.
Te tamit benn am dafa am benn point bu am solo, dafa am jigéen, dafa am yenn jigéen yoo xamante ne neexuñoo jàppale tamit.
Waaw, am na.
Mais man pour man ak lu mën a nekk, jigéen jigéen la. Jigéen bi nga xamante ne yow sa jëkkër yow lay mujjee waxal, bu yewwoo yow lay njëkk a waxal.
Ah.
Ndax am confiance ci yow. Kii la wóolu romb buntu kër yëpp ñëw ba ci sa kër mu takk la. Bu ñëwee yow mit war nga ko mën a war nga war a am benn taxawaay boobu taxawee ci biir kër gi. Defar lu mooy yàq. Parce que am na ñoo xam ne dañuy gis sax luy yàqu, mu wóor la ne buñ ci jéemee dara dina baax, ñu jéem ci. Mais am na ñoo xam ne dañuy croiser seen loxo toog di seetaan.
Di seetaan, loolu moom Du sëy.
Di seetaan.
Parce que
Loolu moom daf loolu
Am na point bu am solo tamit.
Waaw.
Jigéen ñi da nga leen di takk, parce que gis naa ko benn du benn yoon, du ñaari yoon, gis naa ko ba ñetti yoon. Waaj bi dafa takk ndaw si bi ñëw indi ko kër gi. Nekk ak moom ay years, ay at at. Góor gi dem ba mënu, maanaam mënutul boppam, maanaam nekkatul góor daal. Li mu mënul mënatu ko. Waaj bi du góor. Ndaw si bi ñaan baatam, mu ne ko man mënuma dëkk si lii. Comprendre nga? Waaw, mu ne ma mënuma dëkk si lii, soit nga dem faju wala en tout cas daal ñu tas.
Ku góor ki ne ko la.
Loolu gis naa ko ba ñetti yoon. Mu ne ko góor gi ne ko dëggal li nga wax, mais mënu nga ma gunge, mënu nga ma accompagner ma dem faju ji ba mu wer. Mu ne ko mënu ma si dugg yooyu, va et vient yooyu noonu mënu ma ko.
Ah bon?
Comprendre? Non, sérieux, li ma lay wax sérieux. Ba mu après mu divorcé, mu dem. Waaj bi après waaj bi rakam ñëw di ko yóbbu si sëriñ si, di ko yóbbu fu ne ba mu wér carrément. Ba mu xam ni wér na, ndaw si bi bëgg a ñëw.
Damay bañ.
Nii bëgg a ñëw. Gis nga yooyu, gis nga te loolu am pagaay am na.
Damay tëj buntu yi.
Am na parfois da ngay dem ba da ngay takk jabar, nga dem ba mu di nga doon mënatoo ko.
Dëgg la.
Ñu ñaan sa baat.
Damay tëj buntu yi.
Man je vois que ni da nga ko war Da nga ko war a gunge, nga gunge ko nga dem faju ci sutura.
Doo yegg si.
Kenn bu ko kenn yegg sax.
Normalement loolu ñaar ak ñett waruñu ko xam.
Déggoo ma de, ñetti sa bari na. Ñetti sa bari na, ñaar sa bari na. Na des sa diggante ak moom rek.
Kese yaayam bi ko jur sax mën na ko bañ a Fekk demul ba
Mën na ko bañ a yegg. Si néegu see la amee. Ci néegu see mën ngeen ko faj ba mu wér kan, kenn du ko sib.
Ah mais tamit di jëlu lekk ak naan moom est-ce que bàyyi moo ñu bàyyi suñu kër parents yi.
Nga faj ko di
Ah mais comme ni mu amee ci góor ñi, Samba Alaar bi ma doon wax ci góor ñi moo ñëw purux ci jigéen ñi, ndax purux weesuwul loolu.
Gis naa ko du benn du ñaar.
Si.
Mais nag xale yi dafa mel ni tamit ñun jigéen ñi ñun ñoo bëgg, parce que góor ñi léegi dañuy wax a wax a wax a wax ba takk la. Dafa mel ni ñun ñoo bëgg góor bu ñuy wax lu dul dëgg.
Ñu
Parce que dañ lay nax.
Kenn bëggul loolu.
Non, Fall.
Non, non, si, si.
Waaw.
Non, am na parce que dañ lay maanaam Yow dañuy ànd ak yow, nga xam ne kii mi ngi lay wax lu dul dëgg. Li mu lay wax ay kàcc la. Léegi moom bu jógee ci loolu, yow xam nga ni tey jàpp nga ko, bu subaa mu tegal la beneen carte kàccal la.
Waaw.
Yaa ngi dégg, yow nga xam ne kii lii jikkoom la, te jikko kàcc kat yorul kër.
Ah.
Te boo ànd ak moom fa muy mujj du neex. Est-ce que du yoon nga teel ko teg na le, teel a xool?
Waa, yoon la nga teel ko teg na le, teel a xool.
Parce que yooyu yëpp ci cause yi la bokk.
Waaw, mais Ourey, bu fekkee da ngay teg dara nële, day fekk mu ñàkk la neex wala nga ñàkk ko accepter, mais comme ni nga ko waxee, nit ki moo bëgg ku koy wax lu dul dëgg.
Waaw.
Ah, mais bu fekkee nit ki da lay wax lu dul dëgg kan nga nangu mu takk la.
Nga accepté.
Yow nga nangu kay moom, waaw, loolu assumé, loo am rek assumé ko,
Waaw, léegi kon continuer leen sëy bi ci lu dul dëgg.
Ah,
Ah non,
loo am rek assumé ko, parce que yow xam nga au fond de ton cœur nga xam ne kii lu
en tout cas
continuer leen sëy bi ci ah
muy wax ni du dëgg, te
dara du ci dëgg.
vraiment.
Mais dañu tàmm muñ.
dara du ci dëgg. Te boo paree da ngay gis conséquences yi, nga xam ni
Dañuy tàmm di muñ.
Muñ muñ ci li nga xamul woon.
kii dëgg bi mooy feeñ, nga xam ni kii lu ma waxoon dëgg du dëgg, dëgg bi feeñ na.
Du dëgg.
Waa,
Ba pare nga continuer di wax, di ànd ak moom, di ndaw may ko chance.
Chance, may ko chance rek.
Léegi waa léegi lu fa xew, léegi yow loolu yëpp lu fa xew assumer rek, loolu c'est pas, c'est loolu yoonam ne kenn nekku ci,
Xam nga góor day wax ba wër la. Chance.
chance day
Dina met de.
assumer,
fekk nga xam ko.
En plus beneen partie bi mooy takk ma takk ma bu bari bi.
assumer.
Bëgg sëy, dégg riiru sëy rek, bëgg sëy, dem ci sa mariage u xarit rek.
C'est
Bëgg dem taxul nga dem uree
heure ménage,
Waaw, non, mais dem ci sa mariage réception xarit mu fël felaale def nu mu tuddati, monsieur madame diw heureux ménage.
heure ménage, solu blanc.
Yow bu subaa nga ñëw takk taxawal sa far par force, boo demee sax yow yaa koy financé xaalis pour mu takk la.
nga takk damay takk la. Waaw,
Yooyu noonu mun na indi tamit loolu tamit moom ah.
Ah, mun na ko indi de. Takk ba takk ba moom, fase ba fase ba rek bu jeex tàkk.
Loo ci xam?
Wax fa Ourey, autant pour moi.
Aliou May Nder woy na ko de, takk ma takk ma bu dul jeex, ma takk la te sëyuloo, te sëyuloo.
Waa, te sëyuloo, gis nga mu ngi noonu.
Olof yaa ngi bëgg a leer nag.
C'est
Waaw, ah waaw, mais faut que mu def ay effort ah.
Melomaan la.
non, loolu la fi bari, ah, comme li nga wax rek, takk ma takk ma bëgg a dem taxul nga dem.
Budul jeex.
Di ma dem naa mariage Moussa, ñëw, affaire bi neex na, donc réception, donc su ma ñëwee il faut Boubacar takk ma forcé.
Il faut nga Boubacar takk ma par force.
Fatou ñëw na, Boubacar forcé di nga ma takk. Dem naa réception ma Moussa, li mu fa gis moom jéggi na dayoo, il faut nga takk ma, il faut nga takk ma.
Nga takk ma far.
Te man awma lu ma lay takkee, yoruma lu ma lay takkee. Su ma néegu ma may fanaan sax wala kër bu ma nekk dafa xat, awma woon sax. Su ma la takkee si problème laa lay dugal. Sëy boobu du yàgg, du gudd fan. Takk ma takk bu yàggee, comme li ma bu yàggee, fase fa fase ma fase ma moo koy mujj, fase ma fase ma moo koy bu dul jeex moo koy am.
Fase ma fase ma bu dul jeex moo ci am. Doy na war, am na solo, am na solo. Mais tamit est-ce que tamit yoon la bu ñu demee ba divorce am? Parce que xale yi tamit dañ ci am sens, te dama bëgg ñu bàyyi xale yi xel que ni ñoom ñooy nekk ëllëg dara. Sànq wax nañ ci, mais dama bëgg ñu rebondir ci.
Effectivement,
Parce que
Ure ure
effectivement.
c'est important, parce que xale bi, je pense que mooy alal ji. Parce que boo defee ci moom li nga war a def ci moom rek, li nga bëgg mën Yàlla mën na la ko may.
D'accord.
Te xale dafa am nu ñu ko war a yare, mu am nu mu war a màggee ci maanaam vie wu ay parents.
Effectivement.
ure ure
Dëgg la, dëgg la, lu lu
Voilà.
ure dooguma la foofu, mais li ma bëgg éclaircir mooy xale jigéen ñi ak xale yu góor, maanaam nañu bàyyi sëy sans autant seen parents bañ ko yéeg.
Non, non.
Parent dafa am solo trop ci société, dafa am solo trop ci famille bi.
C'est vrai.
Parents yi nga xam ko ci kii laa bëgg, kooku laa bëgg nga may ma sa parents yi sol daalam dox dem kër waaji bi, xamante ak wuy juróom, xam kii ku mu doon. Dafa am solo trop, parce que am na sëy yu bëri, am na sëy yu bëri dañoo sëy mais seen parents yéegul, tiimul, gisul. Li ma la xam naa ko, yaay ji yéegul, papa ji yéegul.
C'est vrai.
Faatu benn Faatu rek moo gisante ak Boubacar rek, mu ne ma dama maa neex, dama laa neex rek. Après voilà, ñu dem, jar na sax ñu dem luy benn pa mu ne kaay kaay, ñaari pa ñoo fi takk sëy te yoo xam ne seen yoon newu si, xamuñu góor ji, xamuñu ndaw si, ñu takk sëy si, sëy si après mu jëwul fenn.
Dëgg la.
Loolu moom dëgër fit la moom.
Non, sérieux, sérieux, sérieux.
Ko loolu moom dëgër fit la moom.
Way jur yi dañu am solo trop ci société, ci famille bi.
Dëgg la.
En tant que boo dee am nga respect ci sa woy, da nga ko respecté, jox ko akam, jox ko gërëm. Boo koo gis bëgg ko, ne la papa man kii laa bëgg, mu dox ci jéego, maanaam mu déplacé dem ci kër ji ndaw si, waa ji bi xool ko, xool xam famille bi, waxtaan ak ñoom boo ñu am temps d'antenne, après ñu mën a valider.
Effectivement. Dëgg la. D'accord, damay faral di dégg sax diine li mu santaane dëgg mooy jigéen bu mësul sëy, sa ay parents di dund, sa papa bi la jur moo la war a maye.
Dafa am solo. Sa pap moo wax, gis nga, gis nga, gis nga, léegi suñu génération bi ni amatul, amatul.
Normalement loolu la l'islam santaane. Lu ko may leneen loo def, sëy bi du dagan. Waaw, dañuy loué ay pas rek déglu.
Dañuy luye ay parents yi, dañuy luye ay parents yi, fay ko benn 10 000 wala benn 100 000
Yooyu yëpp dafa mel ni ci cause yi la bokk de.
Louer parent nag
rek, mu dem takk sëy, mu dem
Ah, ci cause yi la bokk.
cause la, cause la.
nga jënd guro jox ko rek, mu dem benn jàkka ji de mu ne maye nañu ko. Et c'est fini, ah, jéem après ngeen sëy,
Mariage temporaire daal lañ ko def moom, xam naa ni daal
Ah,
après ngeen foog ne guddi, nga foog ne guddi sëy boobu dina gudd.
ah.
mais loolu ñàkk respecté say waajur la.
Parents yi ah, mais c'est
Parce que xaw ma côté góor de, mais man jigéen man maa xalaatul man ànd ak góor goo xamante ni xamoo sama yaay, xamoo sama papa.
Te man je pense que ñàkk respect wala dëgër fit weesuwul tamit ci ku góor nga takk jigéen boo xamante ni xamoo yaayam, xamoo papaam, xamoo ay mbokkam.
Am na am na am pagaay, am na am pagaay, am na.
Pas pour xam ban catégorie lañ nekk de, mais respect maanaam c'est le minimum. Ki nga nekkal nga xam ay waajuram, c'est le minimum. Tant que ñu ngi dund. Ñàkk respect tamit weesuwul ci jigéen nga jël décision bu toll ni sëy sans sa parent yëg ko.
Waaw,
Man loolu moom
Fatou, am na Fatou am na Fatou am
ak ni mu de sëy ak ni mu délicat
yaa ma ko informé.
na ñoo xam ne Fatou am na ñoo xam ne Fatou, am na ñoo xam ne seen parents nekkatuñu fii, seen parents parce que par exemple Guinée lañ jógee ñëw fii, seen tante la ñu nekk wala seen bàjjen wala quelque soi-disant yooyu noonu.
Loolu moom man pour man fit dëgëreewul noonu.
Am benn góor gis ko rek, après mu waxtaan ak moom rek, ñu dem si seen bàjjen bi wala si seen ci nijaay boobu noonu, mu mayee leen. Les parents nekku. Gis naa ko ay yooyu ay thème en pagaille nga koy déglu si ay xalaas, ay revue, ay kii et cetera.
loo wax ni.
Parfois góor bi dañ ko laajte: musu nga xam yaayam? Mu ne ko musuma xam woo yaayam, musuma xam yaayam. Ku la ko may? Mu ne bàjjenam moo ma ko may wala nijaayam moo ma ko may.
Mais loolu
Léegi est-ce que dem nga si nijaayam? Gis naa si nijaayam, nijaayam nee na yoonam nekku si.
la plupart loolu buñ koy def ci dafa am lu ñuy séntu ci sëy bi rek moo tax ñu def lu ñu warul def.
Ni rek la. Mais fa lay waxee, fa lay waxee, fa lay waxee.
Mais nit moom xanaa ay kilifaam mënuñu nekk ci àdduna bi du dund
Man je vois que ni man ku ma bëgg,
Ah,
nga def la leen lu la neex yow.
man ki ma bëgg fu même bu fekkee mu ngi Guinée Bissau, xaw ma Guinée Conakry, jaral na ma déplacé ma dem ci moom, ay way juróom ñu gisante, ma naak moom ñu toog waxtaan, wala sama parents yi ma jox sama xaalis paas sama parents yi ñu déplacé dem ba Guinée Bissau wala Guinée Conakry, toog ak seen parents yi waxtaan.
je pense pas.
Jaral na ma ko man, parce que ci moom sëy du deux fan, du ñaari fan, ñetti fan, sëy à vie la bu Yàlla dogee bàmmeel la.
Dëgg la, doy dëgg la, dëgg la, du benn fan du ñaar.
Donc lépp lu ci dugg da nga ko da nga ko dañ ci war a am dañ ci war a am information yu leer nañ.
Waaye de sëy léegi moom, sëy léegi da ngay dégg léegi heure ménage bu subaa ana diw ak diw, madame diw mu la yii bu
Ah, doy na waar.
Divorcé man jeex na, waa jeex na, parce que yi may lay wax nii rek mooy mariage si mbedd bi rek.
ma ko waxatee delloo naa ko ndeyam ak baayam. Yooyu lañ lay wax.
Dem luwee benn parent gi, dem luwee benn paa yi rek mu
Daal doy na waar, ah,
Doy na waar, doy na waar, doy na
dem takk sëy, mariage ci mbedd bi rek. Bëgg naa
doy na waar, doy na
waar.
la, bëgg naa la, nga dem tekki sëy, jeex na, du fan
waar, doy na waar. Loo ci xalaat?
Ah, doy na waar, doy na waar.
Doy na waar.
Wax dëgg man loolu moom, wax dëgg man daf maa xaw a sax jëlee kawam, parce que man li may xalaat ci cause divorce ak lépp ak lépp, man mënuma comprendre que nit ñàkkee na kilifa, ñàkk kilifa bu toll ni jël décision bu toll noonu ci sa àddina sans que say parents nekk au courant, que mu nekk ci côté ku jigéen ki, que mu nekk ci côté ku góor ki.
am pagaay. Ba nga luwee parent, ba nga luwee parent
Loolu moom mosuma ko xalaat. Man peut-être même cause bi may jeexalee la oreille, balaa ñoo peut-être dugg ci yenn conséquences yi, c'est le maraboutage nañ ko wax, parce que nag sëy yu bëri affaire maraboutage moo leen moo leen moo leen
Ci la bokk,
moo leen ko tas.
moo leen tas.
ci la bokk.
On est en Afrique, on est au Sénégal, peut-être am ñoo xamante ni
Tu as parfaitement raison.
Mënuñu wax ba tëj te mënuñu laal ci foofu noonu.
bëgguñ cee wax. Waaw, am ñoo xamante ni peut-être bëgguñ ci wax, mais il faut que ñu wax ko, parce que da ngay gis ñaar ñoo xamante ni dañoo divorcé, du nekk lenn loo xam ne ci ku góor ki la jóge wala ku jigéen ki.
Non, dañ ciy wax.
Des fois dañuy sax pare, ku nekk dem toog ba nga yeewu conscient waat, nga naan waa man lan moo ma tasloo sama sëy, fekk xamoo ko.
Ci sëriñ bi la jógee. Xam
Xabtal nañ la wala def nañ la dara wala ñuy jóg nañ ba tas sëy bi. Bon, am na domaine yoo xam ne c'est un peu sensible pour nga wax ci, mais man je pense que cause du divorce yi yenn yi, bu ñu weesoo cause yi ñu jot a lim yëpp yëpp, man je pense que maraboutage bokk na ci famille yi.
Pour nga wax ci.
Des fois sax ku jigéen ki moo koy def, des fois ku góor ki moo koy def, des fois tamit nga def nit ki dara ba takk ko, liggéey ba dañ mu
D'accord.
parfois belle-mère moo la koy proposé.
abal la. Mooy famille,
Yow doo dem
D'accord.
mooy famille.
ci doo ko dem sëriñ pour mu bañ a ji, moo la koy proposé, moo la koy poussé ba nga def loo xamante ne waroo ko def.
D'accord, lii ngeen di wax nii kii la.
Sérieux, yow yaa ngi toog
Yi ngeen di wax nii lii nii foog nga teg di nga teg tegal fi sa baaraam, ñu dem régie, dellu régie, ñëwaat. Comme ça lii foog ñu xuus ci bu baax parce que am na dafa am solo.
Ah, d'accord.
Voilà, ñu dem régie ànd ak Bill ñëwaat. Macha Allah, am na solo.
Léegi looy defaru?
Ñii rek
Looy defaru fii de li nga fi mband amatul.
lii rek déjà exemple la, couple bi exemple la. Je pense que sëy moom waxtaan la laaj. Déggante. Waaw, wóolu wante, bañ a réeroo, te xam na bañ ak lamiñ ñoo dëkk. Mais bu ngeen ko arrangé rek na ku nekk am sàmm ngorom ba mu nekk réeroo, wala boog su fekkente ne problème la boo xamante ne nii kenn mënu ko résoudre, tàqalikoo rek moo ci am solo. Sëy dagan na, tas dagan na, mais na rafet ba bu ngeen jàkkaarloo waat, parce que ñi ci am njaboot seen njaboot moo tax, ñi ci amul njaboot aussi tam fu ñu jàkkaarloo ëllëg du añ du reer, mais lu mat a sedd la,
na rafet. Ure am na
Moo tax seen
lu ma sérieux.
tu vois un peu.
la.
Ure li nga wax dëgg la, mais est-ce que xam nga ni gis naa benn couple 10 ans de mariage, 10 ans de mariage, am ñetti doom yu jigéen yu ponkal, jékki ndaw si bi nekku ne 3 heures du matin la yeewu si kaw lal, xaw ma 2 heures du matin, mu ne ko maa la bëggoon, bëggatuma la, jox ma sama baat.
Waaw. Ah oui.
Ndi ñu xëy, góor gi may ko baatam.
Loolu mbaa du xabtal.
Une semaine à une semaine de une semaine ñu beneen góor takk ko Dakar fii.
D'accord.
D'accord, ñii ni couple bi ngay gis ni am na ci kër yoo xamante ne ñii seen couple dafa neex ba dàq jóg la ñu dem, mais daal am na ñoo xamante ne maram biraan yi, goro yi ci kër gi, njëkk yi ci kër gi, cause yu doy waar la ñuy doon, ñooy jóg dem ci maaman yàqate affaire bi, parce que xale bu jigéen bu neexu leen wala boog teraanga bi ñu séntu woon yaayam defal leen ko, defalu leen ko. Mais est-ce que ñoom sax jar nañoo defal yenn yi?
Ah.
Parce que yenn yi da ngay def te Yàlla tax, mais finalement day mujjee nekk mel ni par force yow da nga ko war a ñëw def si. Teraanga boobu dafa war a ñëw par force.
Lu am la, am na ñoo xam ni comme ni ma ko waxee sànq, seen ambition yëpp moo nekk sëy sëy bu barkeel, am ci njaboot gu barkeel.
Effectivement.
Mais des fois peut-être li ko jigéen ki di fekk si moom moo condition yi moom moo dul permettre quand même loolu noonu mën a am. Parce que nag wax nañ ko, jigéen maanaam ñun ñu suñu divorce, ñun ñoo ci gën a bari, maanaam ñun ñoo gën a bari ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy bëgg ñu divorcer. Mais loolu quand même day fekk peut-être ñu muñ ba sonn, daj nag lu nekk, parce que mënoo nekk ci kër wala nga nekk ak góor goo xamante ni doo am benn wujj, doo am ñaari wujj. Quand je parle de wujj, waxuma quand même ki nga xamante ni dañ koo takk légalement mu ñëw ak yow, mais am na goro yoo xam ne dañuy nekk sa wujju.
Dañuy wujj ak yow de.
Belle-sœur yoo xam ne dañuy nekk sa wujju, sa wujju peccorgo yi nekk sa wujju, ñii di jóg di dem ci maamani, ku ci nekk di indi li ngay indi, ñii di sotti fii, ñii di la def yenn yi. Am na yoo xamante ni réalité la, daf fee nekk.
Dëgg la.
Donc nag vraiment nit nit leg la, te benn nit mënul xeex ak 15 nit.
Dëgg la.
Mënoo bëgg nekk benn nit di gérer wujju, di gérer goro, gérer wujju peccorgo, di gérer liggéeyu ku nekk wala jëfu ku nekk. Vraiment loolu nit mënu ko.
D'accord, léegi DJ Lo, am na ci goro yoo xamante ne tey jii yow, supposons tey jii nekkuloo fi wala soit nga nekk fi, sa dépense, sa soxna si ñëw ci kër gi, dangaa noppal sa yaay, sa dépense ci loxoom la war a tege. Mais am na goro yoo xam ne dañ koy foqati. Suñ la waree jox 1000 dépense, 2000 francs lañ lay jox, ngay démerder, booleeg di la yàkkal musiba bu nekk ci biir kër gi. Ngay muñ loolu, ñu di la muñ loolu. Finalement loolu noonu, est-ce que nga foog ne loolu jar na ko?
Non, loolu Non, man Loolu man si jabar ji laa koy laay blâme.
Est-ce que du dem ba indi feebar? Parce que muñal muñal bi tamit dafa metti daal. Jabar ji ngay blâmer?
Waaw.
Lu tax nga war a blâmer jabar ji?
Xam nga lu tax? Parce que yow yaay sëy si, yow lépp loo am ci kër gi, woo ma, man maay sa borom kër, man maay sa kilifa.
Mais yow parfois li ma la wax nii, parfois yow mën nga ko xam, mais doo ci mën dara, parce que mère sa goro bi kilifa lay doon ci kër gi.
Non, lépp Maa ngi ñëw, maa ngi Maa ngi ñëw, maa ngi ñëw.
Duñ ko bëgg a jéggi.
Lépp loo am ci kër gi, bànneex woo, naqar woo, lépp lu ñu la def ci kër gi, su ma demee liggéey, man damay génn. Su ma ñëwee wax ma nii ak nii ak nii ak nii laay dundee ci kër.
Bu yàggee mu ne indi nettali boobu, mu indi problème.
Non, du doon problème.
Entre yaay ak doom.
Waaw, loolu manque de conscience ci góor gi la. Daa di bu amee problème, parce que man sama yaay moo ma jur. Sama kilifa la. Waaye kii tamit sama jabar la, maa ko tànn indi ko kër gi pour mu ne ko leen. Waaye léegi yow boo mënul dëggoo ak moom ci kër gi. Léegi man est-ce que dinaa am bànneex ci kër gi? De parfois damay dugg ci kër gi de, sama fit de rëcc. Damay dugg ci kër gi rek sama ay stress yi, parce que sama jabar ak sama yaay jiboo ñu kër gi.
Est-ce que xam nga ni loolu
Est-ce que soo génnee dem liggéey, est-ce que tu auras une conscience tranquille?
Est-ce que xam nga Est-ce que loolu xam nga ni mën na la jàpp yow ba nga maar fase ndaw si, wala ndaw si gedd dem, nga jaare fa may ko baat?
Non, mais
Yéen ñaar ñëpp kenn ku nekk dem seen te du ngeen xam lan moo leen tàqale.
Est-ce que jotul tamit nga waxtaan ak sa yaay?
Ah, mais est-ce que sa yaay dina la nangoo digg? Parce que souvent fii ma ñëw, souvent fii parents yi dañ lay wan ne la carrément maa la jur, sama doom maa ko jur, ba nga mën ko gis bëgg ko.
Waaw, mooy wujjee gi ma doon wax léegi rek de. Man je pense que ku def loolu da nga jàppewul doomu jàmbur sa doom. Parce que nag bu fekkee ne dañ laa indil doomu jàmbur nga jàppee ko comme sa doom.
Te njëkk yu lakkale la ñu amaale.
Wala waaw, am na ci, mais xam nga njëkkee sa morom la. Des fois même bu fekkee ni peut-être moo la mag, tolloo ngeen jamono, mën nga ko remettre à sa place carrément. Mais bu dee sa yaayu jëkkër, vraiment am na loo xam ne doo ko def ci moom. Boo ko mënee sax doo ko def. Yaa ngi dégg? Li nga mën leer na rek la jéem a nekk doomam, jéem a defar, parce que jigéen ñu bëri du ñu wax seen jëkkër yi parce que nettali lay doon. Am ci góor ñoo xam ne dañoo impulsif, boo leen waxee léegi xoolal ubbi nañ buntu néeg bi, jubal nañ ci seen yaay, ñëw taxaw: "Yaay, yéen a def lii."
Bu ko defee ñu ne yaa tas kër gi.
Waaw, Bu ko defee yaay ji retourné ne la da ngaa changé, da ngaa takk jabar changé. Donc mieux vaut nga waxtaan ak sa jëkkër que vraiment ngay Indi nettali, waxuma nag bu leen communiquer, communication lu baax la, mais quand même mënoo lu xew ci kër gi rek sa jëkkër bu wàccee nga rapporté ko loolu.
D'accord.
Non,
D'accord, li ñu fi tënk ci temps dafa jeex.
Concernant, waaw, mais concernant waxuma concernant Waaw, waxuma concernant famille ci famille bi de.
Temps bi dafa jeex.
Mais concernant sama diggante ak sa yaay.
Yaay ji.
Maanaam li may def, maanaam boo ma joxee dépense, boo ko joxee dépense, ñaar 2000 la may jox wala 1000 francs la may jox. Xam nga loolu sama diggante ak moom, mais loolu am nga ci plein droit nga waxtaan ak si sa jëkkër.
Waaw, d'accord, léegi conclusion la ñuy def fi mu toll nii, comme li ñu tënkoon ci temps dafa jeex te émission bi dafa nekk loo xam ne dafa am solo, xëy na dinañ ci ñëwaat ci beneen partie ndax ñi koy laaj bëri nañ. Léegi dama bëggoon bàyyi la nga tàggoo nu mu gën a gaawee rek nga jàpp ci.
Waaw, waaye balaa may tàggoo nag, takk suuf.
Bàyyi takk suuf.
Je m'insiste. Nañu na góor, xale yu góor yi nañu bàyyi takk suuf. Nañu bàyyi takk suuf, dafa am solo, dafa am danger yi trop parce que yu bari lay indi, ay jafe-jafe yu bari lay indi. Waaw, ci kaw loolu di remercier suñu téléspectateurs yi ñuy seetaan et partout au Sénégal et dans le monde entier, di leen nuyu bu baax a baax, di leen gërëm, di leen sant. Nos amis, sama gars yu nekk fale côté Somono, chaque fois ñu me naan da ngay def émission ba pare du ñu dégg suñu tur, ñu may te ñu ngi lay seetaan.
Yoon la, dañ lay seetaan.
Waaw, donc ñu leen maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, ñoom Lamine Touré fale ke diwaan Somono, ñoom Fa, ñoom Absatou, di leen nuyu bu baax a baax, di leen ñaan gudd fan ak wër-gu-yaram. Yéen ñuy seetaan suñu Label TV ci suñu émission bi chaque jour, di leen jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci yéen.
Merci beaucoup Merci beaucoup DJ Lou.
Di leen jaajëfal bu baax.
La Fatou, ñëwal.
Di jëlu star la, bàyyi ko mu eggali.
Ñëwal, li ñu des ci temps moo bëriwul.
Waaw, Laure, mais danga may baal un peu rek ma wax tuuti côté solution.
Waaw.
Ñun jeunes yi, ñu dellu gën a jàngaat li nga xamante ni peut-être moom la ñu diine digal ci sëy. Parce que c'est Ñu xam réellement suñu religion lan la ñu wax ci sëy.
C'est important.
Parce que sëy ni ñu ko daganalee noonu lañ ko sibee, ni ñu daganalee sëy daganal divorce noonu lañ ko sibee. Divorce nekk na loo xamante ni bokkul quand même ci lu ñu bëgg, même bu fekkee ni dagan na. Aussi ci takk sëy yi, imaam yi xaw ma nuñ koy defee, mais nañ fexe ku góor kee ku jigéen ki dégg carrément li ñu leen di wax ci sëy. C'est important, dina tax ñu gën a bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy wareefu sëy. Comprendre nga? Ñu fexe aussi sóoraale xale yi, parce que divorce bu amee rek xale yi ñoo ci gën a sonn. Buñ ko defee rek dina wàññeeku daal.
D'accord.
Waaw, donc maa ngi remercier suñuy téléspectateurs yi àndoon ak ñun depuis lors. Di leen jox rek dig daje beneen émission si yeneen thème.
D'accord. Sunu mbokku téléspectateurs yi, xam naa fii la ñuy yemalee waxtaan bi ndax li ñu fi yoroon ci temps dafa jeex. Macha Allah, waxtaan bi am na solo. Je pense que ñi ñuy seetaan aussi tamit dinañ leen satisfaire, macha Allah, comme ni ngeen baaxoo di def rek, toog jàkkaarloog ñun di ñu seetaan bu baax a baax a baax, ñu am mbégte ak contentement di leen servir, di toog di waxtaan ak yéen ci thème bi. Et je pense que bu baax a baax a baax di ngeen ci jël leçon. Maa ngi remercier sama chroniqueurs yi ak sama caméraman yeeg sama waa régie ñëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen jox dig daje ba demee, incha Allahu rabbi. Merci beaucoup.